Ma dox
Tons, yow taxawal rek. Non, Bombardier du dox sama kaw moom, boo bëggee dégg-dëgg.
Du dox sa kaw.
Non, non.
Da koo ñeme ñul wala?
Non, du ñëw. Wax jee fi nekk nii rek, mais gis nga kenn ku ne boo tëddee sa néeg di nga xam bu baax. Wax jee fi nekk, yéen lay tëwëri nii rek. Bombardier.
Waaw.
Yéen lay napp nii rek. Yéen lay nappale. Baax na bala 24.
Ok, moom day mbër boo xamante bi nii pied gauche lay jiital.
Waaw.
Te pied gauche boobu mooy jiital, yaakaar naa ne bëri na ak champion yu bëri. Yor na benn arrêt droite boo xam ne yàgg naa jeexal ay làmb. Modou Lo jël na ko kawo. Balla Gaye 2 jël na ko kawo songi. Eumeu Sène aussi tamit jël na ko kawo. Est-ce que crochet droite boobu mënul yàq làmb?
Waaw, mais xam nga tey jii coup boo koy xool rek mën na bañ a am puissance bi ak boo ko xoolulee. Waaw, ndax ñun moom ñu ngi liggéey. Ñu ngi liggéey nag, du ay wax, maanaam lu ñuy jëfe la nit ñuy gis. Te si kattanu suñu borom dinañ ko jëfe, incha Allah rabbi. Waaw, man ñaari pied lépp la, lu ma neex laay teg, man awma si problème boobu.
Man mosuma gis ku manipuler Bombardier ci carrière am, manipuler ko, jaay ko doole, daan ko. Est-ce que mën nañoo xaar loolu yow ak moom?
Bien sûr.
Mosuma gis mbër def ko ko de.
Bien sûr, ndax làmb nañuy def.
Mën nga koo manipuler?
Bu ma demee ba mënumaa manipuler Bombardier, kon lan laay entraîné, lan laay daj ay coono, kon jaru ko.
Mus nga am adversaire bu toll ni moom ak poids bi mu yor ci Ci arène bi?
Bien sûr. Bien sûr.
Kan la?
Gris 2 bi may bëre moom, Gris 2 167 kilos la. Gën ko nekk xale.
Mais est-ce que
Boobu maa ngi posé, boobu maa ngi posé 122 kilos.
Est-ce que bokk nañu xeex ñoom ñaar?
Bombardier bu ñu taxawoon nii si balance la, du ma ëppee 10 kilos.
Ah.
Non, non, du ma ëppee 10 kilos.
Mën la ëpp 10 kilos?
Non, non.
Poids bi nga yor tamit, man su ma seetloo dafa mel ni sa poids dafa gën a yokku nii.
Xanaa déggoo ma laa la, dama ne la.
Dafa wàññeeku.
Dégg dam non, man moom noonu laay def man.
Saay bët a baaxul.
Man professionnel laa, lu ma bëgg a mel dama koy mel, ndax sama yaram antal naka xale laa. Mais damay wax lu tuuti te bëri, mooy maanaam Bombardier yéen lay nax, mais mun mënuñoo nax.
Yéen lay nax, yéen lay nax bi, ça veut dire que da ngaa jàpp ne li muy wax noonu da koo mënatu la def ci.
Non, manat dañu waxante dëgg, mënatu ko, wax jee fi nekk nii rek.
Yow mag nga ko jàppe fi mu nekk nii de.
Non, jàppee ma ko mag, xam nga tey ji
doon def âge bu am ni ci la jëlaat
roi des arènes. Te da koo bëgg jëlaat buur.
Moom laa lay expliquer, nee naa la napp kenn du ko njiit.
Da ngay ñett ndam ni.
Waaye kenn du ko njiit. Waaw, mais le 24 soreetul.
Ok.
Na taxaw rek dëggal boppam, incha Allah.
Mais Reug Reug, gis nañu ku Bombardier dal Yékini, mu am lu mu wax.
Waaw.
Mu dal Modou Lo, moom lu mu wax. Il paraît que Modou Lo dem ba France di faju. Est-ce que yaa ngi sóoraale koom boobu? Parce que booba léegi daa ni mag la, mag la, mais am na force de frappe. Est-ce que boo jëlee koom tey, lan mooy xew?
Jamono boobu ak 2023 bokkuñu.
Ah bon?
Waa ko foofu.
Ok, moom daa mel ne xeex boobu ci la insisté, parce que moom nee na manager am Aline Gueye xam na li mu signé ak Père Pala mii.
Waaw, mooy MMA, waaw. Père
Te promoteur bi di Jamaïcain aussi tamit nee na bu fekkee ne da ngeen a bëre jël am te xeexu leen, du ngeen jot seen reliquat.
Dóorante kay MMA lañ ca wax sax ci combat.
Nee na lambi dóor la signé de Bombardier.
Non, Bombardier man da xeex ak man MMA.
Ah.
Non, non.
Mu jiitu la ci.
Rek jegeñal la micro yi nga dellu ci loolu nga waxoon. Nga ne Bombardier.
Bombardier man dama na xeex ak man MMA.
Yaa ko mën ci MMA?
Bokkuñu sax.
Ci MMA.
Bokkuñu.
Lan moo leen Ci MMA.
Niveau yi tolloowuñu.
Lan
Tolloowuñu, déglul, niveau yi tolloowuñu, capacité yi tolloowuñu, xeex bi tolloowul, professionnel yi tolloowul.
Yaa ko ëpp lépp ci MMA?
Bokkuñu, bokkuñu. Mës ngaa gis Bombardier dóor tànk?
Jàpp mu.
Non, dóor tànk.
Déglu li mu lay wax.
Déglu li may wax.
Maa ngi déglu Père Pala.
Gis nga Bombardier mu dóor tànk? Xeex hein?
Waaw, xeex bi de mu da koy def.
Lan lay xeex? Loolu du xeex.
Ah, li muy def du xeex. Ah.
Da ngay ñëw mu xeex ak yow, nga ñëw mu daaneel la, toog sa kaw di dóor.
Ok Babacar, ba tey dañuy ñëwaat ci question yi comme ni ñu koy waxee. Moom tamit mu nekk benn mbër boo xamante bi nii ci biir làmb, yaakaar naa ne ay preuve def na ko. Reug, lan moo la may tey nga jóge ci Sa Thiès, am fi defar per recours, dem bëre jeeg Bombardier directement, te am ñu bëgg na bëre moom, mënuñoo bëre moom, lan moo la may loolu?
Fulla ak fayda, gëm sama bopp, gëm ni man damaa war a doon roi des arènes, loolu moom ma ko may.
Macha Allah, aca Thier.
Waaw, Reug, ñu ngi lay siyaar, di nuyu ñi fi nekk ñëpp. Ah, bu ñu déggee tey si communication, dafa mel da nga xaw a am tuuti naagu booy demee. Dañuy gis kii di digganteem ak Modou Lo, Modou Lo da ko échec, Balla Gaye échec, ndax yow loolu di nga mën ñëw pour réussir ko yow?
Xam nga tey jii maanaam ñun dañoo ànd ak suñuy mbokk di liggéey. Ñun du ñu mës a naagu. Adversaire la comme adversaire yi ñu doon am rek. Yaa may dégg? Cër bi dañ ko koy jox, lépp dañ ko koy jox, mais jour ba ñun ñooy xale. Ñun ñooy xale. Làmb ji ñun ñoo koy neexal, ñooy fecc fecc mi, ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan ci kàttanu suñu borom.
Micro.
Mais musuma kaa xeeb. Champion la, def na fi lu kenn deful. Kon bu ma la déggee li ngay waxee nii day mel damay xeeb Bombardier. Non, jamais.
Nee nga moom du adversaire, du arrière adversaire am. Ndax bu arbitre sifflé si kawam nga jëm.
Si kàttanu suñu borom, 2 minutes yi ma wax, du ma si jóg. Incha Allah rabbi.
Da ngay bataille wala qu'est-ce qu'il y a?
Lépp lu man bataille.
Waaw.
Da nga ma mës a xamee ak wax loo xam ne du ma ko def.
Des fois lamb.
Non, damay laaj laa, da nga ma mës a xamee loo xam ne du ma, bu ma waxee du ma ko def. Man lu ma wax dama koy def.
Ah.
Ok, ba tey Thier, dañuy ñëwaat ci par rapport ak poids bi nga xam ne yor na ko. Dañu gisoon ci combat ak Sa Thiès, Reug Reug amee benn masse bi ba expert yu bëri ci làmb ne lii da koy teree bëri. Donte combat bi combat rapidité la, bi nga ko jëlee ngeen def ay quelques rotation yu gaaw. Lan moo tax Reug Reug dem tojaat yaram bi yëpp ba yor poids bi nga xamante ba muy bëri mbapat ñoom Serigne Ndiaye de, ñu ci mel ni Franc, ñu ci mel ni ordinateur? Lan moo tax nga dem chercher jiwaat poids boobu? Combat bu rapidité wala bëgg a cons combat bi, wala lan moo tax nga mobile?
Non, xam nga tey jii maanaam ñun ay professionnel lañ. Ñun dañuy liggéey rek. Xëy na poids boobu yéen a ko gis, mais man gisuma loolu. Xëy na gars yi ñoom ñoo gis loolu rek, mais man moom damay liggéey rek. Doon xale, gëm li may def, bëgg li may def. Waaw.
Ok, combat bi lan lay représenté ci carrière bi? Parce que tamit moo xam gagné ko wala nga niil ko wala nga perte ko, am na lu muy def ci sa carrière, surtout Bombardier bi nga xamante bi nii ñi ko daan ci làmb bariwul. Boo dee xool VIP yi, ñi fi dàq bëree da leen a daan. Tapha Gueye fi dàq bëree da koo daan. Boy Kayré fi dàq bëree da koo daan. Zallo da koo daan. Dafa daan Balla Gaye, daan Modou Lo. Kooku tamit nga am tàkkusaan ak moom. Après génn ci, fan la mën a yóbbu Reug Reug ak lan lay def ci carrière?
Waaw, boo seetloo maanaam tey jii bu bokkee sa palmarès rek day rafet, ndax comme li ma la wax rek, doon na fi roi des arènes deux fois te champion la, you know. Kon kooku bu bokkee suñu carrière rek, ñun suñu fierté la te dañ ciy kontaan. Waaw.
Jamaïcain bi tëgg combat bi tamit, seen relation yéen ñaar, comme ni nga ko amee la ko Bombardier amee ak moom. Ana lan nga koy wax dalal xelam pour amateurs yi aussi tamit ñu ñëw mën koo wuy si en masse?
Non, man bu doonee sama côté rek moom, man xelam dal na. Waaw, ndax combat bi boo xoolee combat bi jët waxaale ñu sa lu yàgg.
Waaw.
Waaw, waxu sax waxu ay nekk fi di waxaal li ma bëreeg saakees comme xaaj xaaj nañ ko def pour bëgg bëre kii.
Prix bi quoi.
Prix bi.
Macha Allah.
Yaa ma dégg? Kon mu doon koo xam ne tey jii dafa bàyyi lépp, doon xale comme ñun.
Mettiwul.
Kon kooku ñun duñ ko wax dara, mais daal le 24 incha Allah dina xam ne nii ay góor la ko seqal. Waaw, te man moom ku ma xam-xam si mobilisation. Waaw, ñëppay ñëw. Waaw, waa Joal ñëppay ñëw, Petite Côte bi ñëppay ñëw. Waaw.
Waaw rek.
Ayca Serigne.
VAR dafa am léegi ci làmb ji, VAR. Kan mooy dem VAR benn? Kuy dem VAR?
VAR maanaam.
VAR dina am ci combat bi.
Kuy dem VAR?
Comme.
Comme maanaam daan dem xooli VAR wala.
Non, ah, Bombardier kay dama koy daan ba toog si comme ay VAR lan.
Du am VAR.
VAR lan.
Quatre appuis am na aussi.
Waaw.
Dañuy am quatre appuis dafa commencé yàq làmb.
Waaw.
Léegi mënoon xaar wël ba ñuy gàng. Wala toog si biir bi. Wala dem ardo.
Mais moom si moom lay dépendre. Waaw.
Li am suba Yàllaa ko xam.
Xam nga lu si si moom lay dépendre. Tey jii xam nga tey jii man damaa ñëw si géew bi ne lii laay indi, ma ñëw ba si géew bi ma gis ko mu changé, da nga indi leneen, n'est-ce pas? Waaw, noonu la. Mooy maanaam téye na téléphone am bës Reug Reug xool, loolu la xam si man, mais xamul si man dara wax dëgg Yàlla.
Côté noggatu bi nag.
Non, mënumaa noggatu. Kuy noggatu da ngay nogg, da ngay dem noggatu sa doom. Man du ma doomam, voilà.
Ok, caaro yi fi mu ne téye na fi mbapat nag.
Waaw, nee na moo la gën a xam sax caaro.
3 mois wala un an xam fi loo fi xamul, téye fi mbapat kenn mënu koo daan.
Non, waaye boobu man
Micro.
Man boobu yow boobu man maa ngi jàngi. Boobu maa ngi jàngi. Boobu damaa xam.
Tournoi mbapat max. Jël samedi, jël dimanche.
Mbapatu Max Mbargane.
Ah waaw, mën na nekk le, mais man wax dëgg Yàlla loolu moom wax dëgg Yàlla boo bëggee dëgg-dëgg musuma kaa gis man, mais man na nekk ndax boobu ñun ay booy nañ.
Ay temps la.
Ay temps nañ quoi, waaw.
Ayca mu tàggoo.
Sa relation ak Modou Sène lan la?
Kan Modou? Modou sunu kilifa la, sunu waay la, sunu mag la. Waaw, ndax dafa doon nit ku baax. Waaw, day sonn si ñun, di dégg lu ne ndax ñun, moom ak Leyti. Da leen di ñaanal rek Yàlla suñu borom defal leen jàmm, ndax sama soxla du mës a taxaw. Waaw, du mës a taxaw si ñoom.
Maanaam boo amee soxla taxaw.
Non, du taxaw, du mës a taxaw. Bu ma waxee rek dañuy def. Kon dama leen di ñaanal rek ñoom ñaar, Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Ak sama boy yi may àndal nii, ku su mel ni Birane, Seex, ah Momu, ah usine bu nangal ma, ah Momu Thiaré, Kolifay, ah Dacia. Waaw, ñooñu, Bukar John, Bukar Diop, ah ndax ñooñu guddeeg bëccëg ñooy nekk, ñooy entraîné suba ngoon, guddeeg bëccëg. Dama leen di ñaanal Yàlla suñu borom defal leen jàmm. Écurie waa Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di nuyu, ku su mel ni Khadim Ndiaye 2, Khadim Ndiaye 1, Ousmane Diop, Baye Ma Ndione, Issa Pouye, Ahmed Dem, ah gars yëpp, samay morom yi fa nekk, ñoom Ran Diop, ñoom ñëpp, ah ñoom Brise de Mer, ñëpp maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waaw, ay
Bu ñuul bi.
Bu ñuul, tarkinaa bu ñuul bi. Maa ngi santaat Yàlla bu baax a baax nag, di oo waa Thiaroye Géej nañ ñëw jàpp si làmb ji. Làmb ji seen làmb la. Waaw, bu ma limee daal damay juum. Maa ngi oo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Seba, ah Seba Ndiaye.
Dëgg naa dëgg.
Waaw, noonu la demee.
Maafe am na, domoda am na, suppu kanja am na.
Noonu la demee.
Ah.
Waaw.
Rëg moom bu muy taal bi yoon ban bana lay taal?
Non, nañ bàyyi ba stade rek.
Keroog nag nee na ma Reug Reug xaw ma lanu géej la, lanu gaal, xaw ma am na nu mu ko tuddee de.
Moolu biir gaal.
Waaw, nee na moolu biir gaal, day nelaw ci gaal gi rek ba
Moom est-ce que du naxa naxa rek. Bombardier daa mel ni gaal gi gars yi dooleem rek lañ soxla.
Non, moom nee na capitaine la de.
Jàppal mu jóg.
Déet waay.
Jàppal mu jóg.
Ay mu jóg.
Ay mu jóg rek la ko gars yi doon doyee.
Ah.
Waaw.
Ndeysaan, tey yaakaar naa yàgg rek moom seen diggante kenn dootu ko wax, yàgg na de. Macha Allah, Yàlla na gën a sax.
Allahumma amin, allahumma amin.
Rëg a ngi noonu toog. Borom Dubaay wala ka fële Rëg. Omar Kane. Borom mbapat yaa ngi noonu, kii see xama reporté naa ko fu ne.
Ah, reporté.
Dama ko reporté mbapat, reporté mbapat, reporté mbapat. Reug Reug mën naa bind ci moom leetar.
Bombardier nee na Babacar maa la gën a xam Reug Reug.
Waaw, lii de la ma wax. Waaw, loolu la ma wax de.
Reug ne ko Bombardier, Babacar ma la gën a xam.
Ah, Reug moom moo ne moo ma gën a xam. Moo ma gën a xam Bombardier. Moo ma gën a xam Reug Reug.
Waaw.
Reug ne ko Babacar, Reug ne ko Bombardier.
Bombardier, Babacar ma la gën a xam.
Waaw, man day xam naa ne wax dëgg Yàlla Reug moom de mën naa ne fi ma ko reporté wul ci lamb bëriwul de.
Bariwul, loolu moom dëgg la moom.
Waaw.
Loolu du tey quoi.
Waaw.
Du tey.
Ndeysaan. Waa
Tapha Tine damaa gis mu arrière ba ca saako yee, ñu téye ko mu déclaré loxo bu
Parce que moom nee na ay naan ko arrière ak bul daw ak yeneen, loolu ku koy wax sakkanal say batterie la wax.
Waaw, mais li tax ñu wax ko ko mooy da koo def ci combat bi mujj. Moo tax ñu koy naab rek, loolu du dara.
Ah.
Ata yegg si leen.
Waaw, ñun kay yow kay yaay jiitu, yow jiitul rek. Yow jiitul rek, Père Pala. Waa demal.
Babacar kaay.
Père demal, maa ngi ñëw, man ci koñ bi laay dugg.
Dem leen rek.
Yow moom yaa ngi yaay bu kii nag dañ ko tudde drapeau le 1er janvier, Makan Mbeng moo def loolu.
Waaw, le 1er janvier ci diggante Boy Niang ak ki nga xamante ni moom mooy Modou Lo, muy combat spécial. Yéen tam ngeen def ci liggéey bu am solo. Liggéey boo xamante ni liggéey bu mucc ayib la. Waaye tey daal loo ci mën a dégg mooy Reug Reug moo war a ñëw def point de presse fii ci Thiaroye, ci kër Abdou Aziz Sylla. Mais nag Reug Reug li ñu war mooy doomu Thiaroye, en tant que doomu Thiaroye, foo ñu gis ñu war a ñëw taxaw pour soutenir ko.
Soutenir ko.
Waaw, di ko ñaanal Yàlla ndam.
Mais yow dégg naa nekkoon nga président fans club Bombardier international wala national.
Laamu jaar naa fépp.
Mais loolu am na wala amul?
Duma ci wax.
Ah, buur doo wax.
Amul sens.
Parce que Bombardier neen daa miin Caaroy, nee na moo gën a miin sax Reug Reug Caaroy.
Xam nga man yi ma bëgg ñu koy wax.
Waaw.
Luy jaay làmb. Mbër ma ñu dugg si na, mbër ma nangam, mais xam nga buur géwél c'est pas important, amul benn importance ci làmb.
Ah déet buur nag.
Non, non, buur amul maanaam non, waaw, Waaw, dañu ma yàgg topp.
ci rajo télé. Buur ndaanaan nga.
Mais topp bi xam nga lu ñuy def.
Waaw.
Mooy loo xamante ni bis bii.
Waaw.
Borom da cee def ay millions. Def ci xaalis bu baree bare. Léegi ne bis boobu naka lañ koy jaay ba bis boobu mën a jàll. Fi ne nii yaakaar naa moo gën a taxaw.